Ancien ministre des Transports Mouhamadoul Mansour Faye dañu ko tere tukki démb ci aéroport international Blaise Diagne. Moo waral sax lu ñu daawul faral di dégg mag ja nekkoon première dame, soxna Marième Faye Sall, yëglu bu baax, rafetlu ko ak njaay doole sax la ko gisee, ndax jàppul ne moom Mansour Faye mag ja am na lu mu def. Député yu 15e législature, maanaam député yi fi ne Assemblée nationale, dañ leen woote ci ndaje mu yaa. Séance plénière gi, li ko tax a jóg mooy sëgg ci projet loi bu njiit réew mi jëm ci daganal ak déggoo diggante Maroc ak Sénégal ngir ak taxawu ñeel ci fànn bu ca nekk say doom ak nañ leen dencee ca kaso yi, waaye it ñi daan tegu seen kaw ba noppi nees di def ba ku ne ñu mën la transférer sa fa nga fekk baax. Horizon sans frontières ak njiit la Boubacar Seye rafetlu ko lool, ndax lu nu yàgg ñaan la. Xibaar yi dina ci bokkit lu jëm ci campagne njaayam gerte gi 3 weer ginnaaw si ña fare Sédhiou nay baykat jaaxle lool. Joxañ nañ ci sax Sonacos, ñu mel ni opérateur stockeur privé yi. Ci technique bi Abdoulaye Diop, digital gi May Sambay.
Assane Gueye.
Kaddu yu Marième Faye Sall, ancienne première dame bu Sénégal, jëm ci tere gi ñu tere frère Mansour Faye mu tukki démb AIBD. Loolee lu ñaaw la, lu mu ñaawul ba fa ñaawlu yam. Jàpp na ni ak njaay doole la, teguwul ci yoon. Ñu teewlu soxna si Marième Faye Sall ak Makumba Bey.
Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué que amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am. Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole dem di ko defar. Nañ jàpp ñëpp fi, Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar, Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ ko aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag, ñun ñu jàpp ñun ñëpp. Y a quelques mois sa yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar, di seet, di xool, gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole, di ko wàcc, di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Koo yaakaar rek, Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu ko
dara? Reproché wuñ ko dara, dañ ko jaay doole. Donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu dafa dara. Lii fii rek la am. Ñëw, amul décision de justice, amul dara. Ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole, doole, doole dong lañ ko jaay. Defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un opposant et qui un opposant qui s'assume. Man mii maa ko wax. Su xalaata moon sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. Mais lu mu laaj danañ ko ci def, parce que defu leen dara. Depuis 8 mois, xam nga 9 mois, ñoo ngi koy enquête, di woo ay xaritam, di enquête ay xaritam, di dugg ci këram, di enquête ay xaritu doomam. Lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy muñloo Yàlla. Tey mu dem di seeti yaayam, ñu koy débarqué naan xaw ma lan.
Mu nekkoon kàddu yu ancienne première dame bu Sénégal, soxna Marième Faye Sall, ci wàññi gi nu wàññi démb Mansour Faye, mag ja ancien ministre des Transports, amoon yéene dem seeti yaay ja bitim réew, ñu wàññi ko aéroport. Loolee lay ñaawlu ne dafa teguwul ci yoon. Assemblée nationale, 15e législature bi, tey bu 11h lañ leen woo ci ndaje mu yaa, séance plénière, ngir sëgg ci wàllu ko loi di ko yoonal ñeel Sénégal ak Maroc. Déggoo la ngir ku ne ci yooyu réew bu ko laajee nga mun a toxalee sa doomu réew bu nu jàppee ca say naatango, wala it ak taxawu jëm ci ñooñee ñu jàpp, ñu ci mel ni Sénégalais ya fële ca Maroc, waaye it waa Maroc fii ci Sénégal. Boobeeb convention ñu signé nag, Boubacar Seye, président bu ONG Horizon Sans Frontières, rafetlu ko lool. Ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Féliciter le gouvernement du Sénégal et le gouvernement marocain ci convention bi nga xam ne ñu am na seen diggante, cette coopération judiciaire bi nga xam ni tey am na entre diggante Sénégal ak Maroc sur le transfert des détenus. Di remercier nag bu baax le président de la République du Sénégal bi nga xam ni lors du Conseil des ministres du 29 janvier dafa signer le décret autorisant la ratification de cette convention. Mu nekk un appel de Horizon Sans Frontières qui a été entendu par le président de la République et son gouvernement, surtout que nag dañ doon ñaan dimbal rek pour ñu mën a taxawu ak jàppale doomu sénégalais yi nga xam ni tey ñu ngi Maroc, ñu téye leen fa, seen mbokk nekk ci ay njàqare fii ci biir Sénégal. Convention boobu nag mu ngi tudd convention entre le gouvernement de la République du Sénégal ak gouvernement marocain ci wàllum assistance personnes yi ñu jàpp et wàllu transfèrement ñi nga xam ni condamné na leen ba pare pour ñu mën leen indi Sénégal, ñu mën fi tëdd seen peine de prison. Tey plus de 300 Sénégalais ñu ngi leen téye ci ay divers établissements pénitentiaires foofu ci Maroc. Plus de 150 sax ci ñoom ñu ngi nekk dans les trois régions du Sahara marocain.
Le Sahara marocain nag moo nekk tey zone bi nga xam ni moom la ñiw entamé un projet migratoire clandestin, ñoom foofu la ñu tàmm léegi pour dugg illégalement en Europe.
Boubacar Seye, président Horizon Sans Frontières. Ci sénégalais yu bari yu ñu tey ca Maroc, lim bi sax daanaka yegg na 300 ci doomu Sénégal, 300 bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos. 10 ci ñoom teg nañ leen daani 3 at ba 25 ci ati kaso. 38 ci ay demande def nañ ko jamono yi ngir ñu mun leen transférer, maanaam toxale ci kaso bu Maroc wutal si Sénégal. Mauritanie moom, sénégalais yu bari foofee jàpp nañ leen jamono yi ci wàllu kon prison yi ci Mauritanie. Nappkat ya farek Ndar nag rafet lu wunu ko, bu nu sañoon kilifa yi wax ca ba saafara feeñ. Defal nañ leen reportage bu mel ni P de Cash ba ci hydrobase ca Ndar ak Ousseynou Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ay nappkat yu bare di doomu Sénégal fekk baax fii ci diwaanu Ndar Géej dañ leen teg loxo ca Mauritanie. Lu ni mel tax na nappkat yi nekk ci diwaanu Ndar Géej loolee metti leen lool. Magar Fall moom ma nga doon waaj tukki, waaye nee na mbir yi daf koy gàntal ndaxte dem ca Mauritanie jamono jile nekk lu wóor.
Parce que man mii di waxante yow nii, fekk fa ni néew Mauritanie waa sot laa dem. Xam nga ma kon ma waaw, sama xel dalul parce que bu ma waroo mënoo yor sa matériel yi dem Nouakchott pour liggéeyi foofu, di xalaat maam nu lay refoulé, ngay ñëwaat di fa bàyyi matériel rek.
Baye Sarr moom xaritam ma nga fa woon, dañ ko téye woon ci prison bi. Ginnaaw gi nag ñu daat koy delloo fii ci diwaan Ndar Géej, mu doon loo xamante ni itam lu ko metti la.
Dañuy dimbalante, ñun ñëpp ay africain lañu, ñun duñu ay européen, ay africain lañu. Refoulé bi nuy refoulé day man day ñaawlu naa ko. Gis naa fi sama benn grand bu fi ñëw, dafa teer bàyyi fa njabootam ak yëpp, ñëw agsi bi nu teeree dafa agsi rek nu jàpp ko, am na si koso bi 4 fan.
Assane Dieye gis ni sax ñaari état yi dañ ci war a waxtaan, ndaxte lii bu fekkee ni dafay wéy mën na yàq diggante bi.
Moo gën ñu jàpp ñi état bi di si wax loolu rafetul, loolu mënoon na ñàkk. Yal na Yàlla def jàmm rek, di gën a jàmm rek la si nit ñi ñaan moom. Waaw, te nit ñi moom par exemple mën na si gën a waxtaan lu bare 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 bare.
Ci diwaan Ndar Géej, ñii di nappkat yi jamono ji de leen gën a metti bokk na ci yenn ci seen ay morom yi nga xamante ni fële ca Mauritanie dañ leen fa téye. Ñu jàpp ni nag loolee dañ ci war a jóg ca nu mu gën a gaaw. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou jërëjëf. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Wàllu yoon, activiste bi di Ardo Gningue mu ngi ci garde à vue jamono yi ginnaaw ak dégloom ci kanam division spéciale cybersécurité. Bu nu sukkandikoo ci këru tasam xibaar gi di Seneweb, lanu ko toppee mooy kàddu yu tegginuwul ci mpenc yu àndul ak worma. Moom nag weddi na ba mu set wicc ne ay saaga da ko def jëmee ci kenn ku mun a doon, musuta saaga kenn. Mu ne jamono yi jàppale ni mu ngi ci garde à vue Ardo Gningue. Ñu des ak yoon ba tey ak lii di offense, délit offense kilifa gu yore cëri aslëf ci cëri président de la République. Loolu nag musul am ci sartu réewu Sénégal. Ci diir fan yi lañ gis ñu ciy jàpp ñenn ñi ndax ay kàddu jëmee ci premier ministre. Bu nu sukkandikoo nag ci borom xam-xam bi di ab juriste Ibrahima Malick Thioune, benn amul ci lii di sunu constitution, président de la République dong dong la délit bi soxal, te sax loolu dañ ko war a dindi Sénégal. Mohamed Diop.
Yoon bu Sénégal moo may doole njiitu réew mi ba noppi protéger ko, waaye amul kenn koo xam ne loo ko jege-jege mënees na cee sukkandiku pour topp koo xam ne am na ay kàddu yum yëkkati teg ko sa kaw. Ibrahima Malick Thioune di ab juriste.
Président de la République maanaam ak sonoom waxees na ko jagleel ay ñag goo xamante ni moom rek moo ko moom. Ba yegg ci code pénal bi ñu ne waaw, mu ne su ko wax yenn wax yi, ndax boo ko waxee du jëmmi président de la République ko wax, waaye li muy mandargaal kenn nag mënut a teg sa tànk ci ñag googu ñu ñag président de la République di ko yaatalal keneen wala leneen.
Soppi yoonu Sénégal dong moo mën a tax ku jege njiitu réew mi buñ ko yëkkatee ay kàddu teg ko ci kawam, yoon mun a dal sa kaw. Waaye sax loolu dafa ëpp, ndax Ibrahima Malick Thioune dafa jàpp ne délit d'offense au chef de l'État ci boppam dañ ko war a génnee ci dispositif juridique bu réew mi.
Man dama bokk ci ñi nga xam ne dañu gëm ni non seulement jaru ko, waaye loi bi nga xamante ni ci boppam dañ ko def outrage au chef de l'État ci boppam dañ ko war a jëlee Sénégal. Ndax it am na ñu ci daan teg seen tànk barki dee moo njaay yàggul di ci bundu xataal ay nit ñoxor njaay ñu ne outrage au chef de l'État, déedéet.
Jamono ji ñu wees nag am na ay acteurs politiques yu bari yoo xam ne yóbbu nañ leen ci yoon ci ay kàddu yoo xam ne jàpp nañ ne dañ koo teg ci koo xam ne dafa jege njiitu réew mi, muy délit boo xam ne nag amul ci benn dispositif juridique bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Malick Thioune, xam-xamam màcc ci wàllum yoon, moom mi sax dafa jàpp ne lii acteur politique yi di waxante, yoon di cee war a génne loxoom ba mu set.
Jërëjëf Mouhamed Diop. Ñu waxtaanee campagne yu njaayum gerte gi 3 weer ginnaaw ndorte gi. Diwaan yu nekk bët Sénégal yu ci mel ni waa Sédhiou, ñoom jafe-jafe ngir wàllum koppar. Béykat yi fa xamuñu fu nuy jëmale seen gémmiñ ngir ak wàllu jamono yi. Opérateur privé stockeur yi ñoom it joxoñ ca Sonacos. Ibrahima Diamé.
Muy ci diwaanu Sédhiou comme ci yeneen diwaan ci bët saalumu réew mi, campagne njaayum gerte gi doy na waar lool. Bu ñu sukkandikoo ci béykat yi, ñu bëri ci ñoom nee nañu gisuñu opérateur ci seen gerte gi, mu ngi seen loxo nar fa yàqu. Moo di Camara, moom béykat la, di président conseil d'administration bu coopérative agricole bu Jende.
Njaayum gerte bi, ñun daal ni ñu ko gisee, musiba la sax ci ñun. Puisque gerte bi ñuy denc nii pour mën ko jaay, gerte boobu commencé nañu yàq. Ñun traite bi ba ñu commencé maa lu am raw ñetti wala ñaari camion rek, te ku nekk xam na ne ñun lu ñuy produire ci gerte suñu gox bi.
Loolu nag li ko waral moo di que ne opérateur yi ñoom kenn gisu leen ndax gisuñu koppar. Kii di Moussa Dramé doon opérateur producteur ci diwaanu Sédhiou di koy ñaawlu bu baax a baax, ne kuy njiik nag waa Sonacos mooy njàkk.
Jaayum gerte fii ci région Sédhiou tey, nit ñi dañoo jaaxle, dañoo am déception. Déception bi mooy lan? Gerte, ñëpp xam nañ ne xaalis moo koy jënd. Banque yi financé wuñu au niveau des opérateurs économiques. Su ma nee financé wuñu, benn opérateur rek la ñu financé, benn la ñu financé ñi ma xam ci région Sédhiou. Li ci des yëpp amul financement.
Opérateur yi lee di woo nguur gi mu xoolaat bu baax a baax ni muy doxalee yëf yi.
Ñu leen di wax ne gerte ñu ngi koy jënd, loolu amul. Sédhiou fii amul opérateur buy jënde. Population yi dañoo sonn, ñu ngi brader seen production.
Déroulement campagne de commercialisation bi nga xamante ni nag mu ngi démarré depuis weeru décembre, ñu bëri ci béykat yi gisaguñ ci seen bopp, muy ci diwaanu Sédhiou wala boog ci yeneen diwaan yi nga xamante ne ñu ngi ci digg réew mi.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Ñu waxtaanee gannaaw mbay mi wàllu wér-gu-yaram ak département Guédiawaye. Jàngoro ji di tuberculose, sëqët su tar si ak na mu fa jàppee ñu bari foofee, ndax lim bi daal dina raglu, 172 yu amee jàngoro ji ca bu nu ci jógul mën na fa wees law marde ims. Mooy kàdduy médecin chef district sanitaire bu Guédiawaye, Habib Anne. Ñu teewlu ko Salamata Ousmane Diallo.
Dëgg la kay, gis nga feebaru tuberculose bëri na ci département Guédiawaye bi, parce que nii may waxee ak yow actuellement ñi ngi toppatoo 172, maanaam 172 ñoo xamante ni ñi ngi ñëw ñu leen di jox seen traitement tuberculose. Donc loolu noonu dafa bëri trop trop ci maladie boo xamante ne feebar boo xamante ne buy wàllale. Et man je pense que li tax mu egg foofu moom mooy situation peut-être Guédiawaye. Gis nañ ne dëkkin bi demeewul noonu, parce que boo seetloo mën nga dugg ci benn kër boo xamante ne benn néeg rek mën nga fa gis par exemple ay juróom benn, juróom-ñaar, juróom-ñett nit ñoo xamante ne ñoom ñoo ciy fanaan. Te loolu nag mën naa ne xeex ko du yomb, parce que ñooñu li tax ñu def lool, c'est parce que amuñu yenn moyens yi. Donc moo waral dëkkuwaay bi xat. Donc te loolu day yokk, day wasaare donc wàllante boobu noonu.
RFM
Sport. Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, Adjassane.
Bismillah.
Ñu doore ko ak xaar gi ñuy xaar Papa Thiaw di entraîneur équipe nationale bu Sénégal ci mu génnee ñamu woolu ci ñu war a teew ci jogante yi war a dox diggante Sénégal ak Soudan, waaye itam Sénégal ak Togo. Loolu nag bokk si juróomeel ak juróom-benneel bi journée éliminatoire Coupe du monde. Ñu ne nag 22 fan lay doon. Buñ ca noppee, Sénégal daal di kon dalal Togo 25 ci Diamniadio. Léegi nag ca Tambacounda moom, gaa ya fay yëngu ci wàllu football ba ku ca nekk ñoom am nga loo yëkkati waxee ni noonu la war a defee listam, ndax bëri na ci ay joueurs yu mu yaakaaroon te ñenn ci ñoom dañu am i gaañu gaañu. Papa Ousseynou Diallo.
Équipe nationale bu Sénégal fas yéene dem bàyyi ginnaaw ay cadre mi nga xam ne ay gaañu gaañu la ñu am. Bokk na ci Edouard Mendy ak Seyni Dieng, Iliman Ndiaye, Habib Diarra, Ismaïla Jacob, Nicolas Jackson ak kii di El Hadj Malick Diouf ci ñaari match yi nga xam ne ci la ñu jëm lu soxal wàllu éliminatoire Coupe du monde 2026. Li ñu mel indi njaqare ci techniciens yi nga xam ne daje nañu ak ñoom ci Tambacounda.
Xam naa ne liste bi dina xaw a compliqué trop ak gaañu gaañu joueurs yu bëri. Franchement, beaucoup de joueurs dañu blessé, parce que boo jëlee pàcc bu nekk am na joueur boo xam ne blessé na, te kooku titulaire à part entière la, te ñu jëm si ñaari match yu am ama solo.
Ginnaaw bu ñuy amee ay gaañ-gaañu yu bëri ci équipe nationale bi, day jafe trop trop ci sélectionneur bi Pape Thiaw ak équipe nationale. Dina métti ci ñoom trop trop pour ñu mun ci génn, mais nag Yàlla baax na.
Entraîneur loolu ci la bokk. Xam nga nekk entraîneur, jékki-jékki nga am ay blessé yu bëri, loolu moom Entraîneur bu ne am na ko.
Bu ñu sukkandikoo ci Lay Dia ak Abdoulaye Ndiaye, Pape Thiaw am na yeneen pexe pour mu remplacer ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay gaañu gaañu.
Même bu fekkente ne absence yi sax noté nañ ko, blessure yi bëri nañ, waaye xam nga ne Sénégal bëri na ay talent yoo xamante ne ñu ngi si international, mooy maanaam mooy professionnel yu nekk si championnat européen yi un peu partout dans le monde. Ñooñu sélectionneur bi mun na compter si ñoom, ñëw dem saytu leen, sélectionné leen, indiwaat leen si équipe nationale. Loolu tamit c'est une possibilité, mun nekk coach bi mun na compter si ñooñu tamit.
Mais tey Pape Thiaw, suñu entraîneur national, mun na compter ci ay jeunes te ñu mun football, xam seen bopp. Ñun am nañ benn Tambacounda bu tudd Sambou Soumano, xale bu baax bu mun football. Mun nañu compter ci jeunes yu mel noonu, bëri nañu. C'est l'occasion aussi Pape Thiaw def appel à ñooñu. Donc comme ni Yàlla loolu la dogal daal, incha Allah, xam naa ne gëm naa Pape Thiaw dina ci mun a génn.
Lu wóor ba wóor, ñi nga xam ne ñoom ñooy wutu ñuy am ay gaañu gaañu dinañ joxe ba jeex ngir won ki nga xam ne moom mooy sélectionneur bi di Pape Thiaw ni am nañ fa place, ndaxte lu soxal wàllu concurrence bi ci équipe nationale dafa métti. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Nu daal di waxtaanee lu jëm si footballu tubaab yi ak Ligue des champions, retour si huitième de finale yi. Tey ji nag ñi ngi xaarandi ñii di waa Paris Saint-Germain war a dem foofa ca dëkk boobee di Angleterre ngir jongante fa ak ñii di waa Liverpool. Ñoom nag ci ale ba Liverpool moo leen yoxosu woon ci bi jeex match bay jeex, dóor leen 1 bal ci dara. Ñu war a kon daal di teew nag ngir fexeendi ba dëpp carte gi, waaye du yomb seen diggante ak Liverpool. Barcelone itam nekk si dëj ndax seen docteur ba dafa faatu ci ay bis bi nu génn. Moom nag gars yi ñeen dinañu ko sax delloo njukkal ca match bi. Danañu takk ci seen loxo yi ay sagar yi ñun ngi wane dañoo am naqar. Danañ dajante ak waa Benfica. Bayer Leverkusen laale ak waa Bayern de Munich. Inter de Milan ci Italie dafa daje ak ñii di waa Feyenoord Rotterdam. Ajasan, loolu mooy li gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi.
Maa ngi lay gërëm, Malal.
Gëy na mën naa la de.
Maa la raw.
Alarba laa la gëj a gis, alarba ba tey.
Waaw, parce que yaa ngi woon Ndar ci seen yëngu-yëngu yi.
Wallaay wallaay.
Am na solo, waaw.
Tubarfakal.
Taxaw jann say moom.
Tubarkal.
Macha Allah.
Am na solo.
Waaw, yow moom jàmbaar nga.
Ah, tey de waxal nga ma lu baax.
C'est-à-dire que wax ji li muy gudd gudd, chapeau wu soxna Mati Dieng bi laa amul. Reportage Ramadan gune yi dañ ma ko fàttee jox.
Waaw.
Ñu teewlu ko rek, soxna Ndeye Mati.
Waaw, tubarkal ñu dem.
Ablaye.
Xëdd moom, allah kulli àlle moom, lu métti métti métti, su ma tuddoon 3 heures du matin sax dinaa yeewu def ko.
Sadikh Diouf ndaw la bu dëkk ci Saly Carrefour, ne moom yeewu xëdd kafeewu ko, reeweewu ko. Xale bu góor bile ne dafa xaarul sax réveil bu ko yee.
Réveil ak premier nodd yëpp moom, foo jaar ma yeewu. Yeewu moom, foo jaar ma def ko. Parfois nag réveil bi xaw maa njuuy, ma yeewu, ma biddanti, yeewu ay 6 heures 5 yooyu noonu. Mais daal dinaa warax dara daal, dinaa warax dara daal. Li may faral di xëddee moom ay pain wala chocolat yooyu noonu, laal sama ñett tàndarma ak benn banaana moom.
Mu wute nag ak Sadikh, Adama Sow moom mës naa karmat.
Dès le premier jour laa karmat, waaw, dès le premier jour dinaa faral di jug di xëdd na, mais premier jour moom xaw na maa rey moom.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bahri anwarika.
Mu ne li muy déglu nekkul koor moo tax, waaye moom mi li di Gora Bass dafa tàmm di déglu waxtaanu Mouhamadou Nazir Niass. Ngóor sile nag daal di xëdd ba noppi, boobaak léegi war na toll ci 2 waxtu, mu toog di xaar reer. Mooy sax lekk bu dëgër bi muy mujjee lekk laata muy tàmbaliwaat koor.
Waaw, maa ngi woor. Man du ma xëdd, tàmm ma ko noonu laa yaroo quoi. Non, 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 du ma sonn sax, du ma def dara. Bépp ba ma nekkee booy ba tey du ma xëdd. Non, gow ma lool. Man bu ma xëddul sax laay gën a kii am sawar. Dam fii day jàpp sama fii, day jàpp sama baat bi quoi, damay sonn.
Seeni Jóob ne moom lu mu bon bon dina yeewu sax yenn saay daal di naan café.
Xëdd non, pas tellement noonu, parfois rarement nii quoi. Waa des fois muy xëdd nii ay 5 heures du matin yooyu. Xëdd bi daanaka du xëdd nag, café laay naan nii rek, maanaam dose laay jël nii rek. Non, différence bi nag man su ma xëddee laay gën a sonn, su ma xëddee laay gën a sonn, mais naa xëy naan fajar gi café, c'est bon, baax na daal. Waa koor normal laay def, su ma xëddee daal daf may sonal moom daal, xëdd bi daal daf may sonal.
Ablaye Ndiaye ne moom réveillam daf koy réglé 20 waxtu laataa ñuy salaatu dina yeewu, te noo def mu daal di lekk dara.
Xëdd waaw, am na li may jël de, waaye nag man tuuti tàndarma laay jël ak benn banaana rek, naan ndox tëddaat. Bon, juste ay 20 minutes avant rek ñuy salaatu de d'habitude. Waaw, évidemment, ndox mi moom mënta ñàkk, te xam naa banaana bi tamit dina may dimbali bu baax a baax a baax.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Soxna Ndeye Mati doon wax ak ñenn ci sekkeen nag njawee ni Mbuur ak nanuy dawxale ci seen wàllum xëdd, ne Ablaye Diop rek fajar lay xëy di xooñ ceeb bi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kanamuk Marième Faye Sall gi sël-sëli ndax mer fu way tollu di ko seen ci xët mu njëkk L'Observateur. Li waral mer mi mooy Mansour Faye mu bëggoon a génn réew mi démb, dem ñu bloqué ko ci aéroport international Blaise Diagne ne ko mënoo génn. Dafa bëggoon a dem umra ji mu Mansour Faye, ba mu yegg aéroport ñu ne ko mënoo génn. Mu laaj lu tax, ñu ne ko ndigal lu ñu jot lu ñu wax ne bu ñu la bàyyi nga génn. Jëf jooje ñu ko def nag, yéenekaay bi nee nañu moo naqari Marième Faye Sall ba tax mu génn ca noppi guñ ko xamee woon, wax ci rajo Futurs Médias ba yàbbi fa meram. Marième Faye Sall nee na frère am di Mansour Faye, ñi ko tey mu génn réew mi dem umra ji, teguñu ko fenn lu dul ci ak jaay doole, waaye nag lu dul Yàlla neen la. Marième Faye ne 9 weer a ngi, heure bu ñu xëyee li ñuy seet mooy nu ñu mën a toroxalee Mansour Faye, te Mansour Faye defu leen dara. Vox Populi bi nee na Mansour Faye dafa bëggoon a tukki démb, dem ba yegg aéroport ñu bloqué ko ne ko mënoo embarquer ndax dañoo jot instruction yi ñuy wax ne bu ñu la bàyyi nga génn réew mi. Sëram moom Mansour Faye di Marième Faye Sall ne ci journal Vox Populi lu ëpp tuur, ndax bu yàggul lañ fi convoqué sama yaay ca gendarmerie. Tey Mansour bëggoon a génn réew mi dem umra ji, ñu téye ko ne ko doo génn réew mi. Tey ñi ko def teguñu ko fenn, waaye ñoom la rek. Bu leen neexee nañu ñu boole ñu ñëpp jàpp, waaye nañu xam ne Yàlla ñëpp la fi nekkal. Li ñu bëgg du am, te lu mu jar rek dinañu ko jaral, ndax dinañu taxaw xeex ko. Suur soi xëyee xibaar moom it ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne Mansour Faye dafa bëggoon a dem umra ji démb, ba mu yeggee aéroport Diass dañu ko téye ne ko mënoo génn. Moom mi ñu bloqué ci aéroport Diass xëy na débloqué wu ci xët mu njëkk Public Quotidien ba di fa xam ne ñi ma tey génn réew mi, bu dee mbiri politique a tax ñu def ko, boye boo ñu gën a muñ te xam ne li ma nekk duma ci jóge, tàmbaleeguma sax. Point Actu nañu woote ne ab conférence de presse tey ji ca siège bu APR. Moom Mansour Faye nee na it ni muy doxale ak taxawaay bi mu am ci wàllu politique, bu dee dafa am ñu mu naqari ba ñu mer ci ñooñee, boye bu ñu gën a faste seeni tuñ te xam ne li ma nekk duma ci jóg. Droit dans mes bottes. Jëf joojee ñu ko def démb ci aéroport Diass, Libération mi ngi ñuy fàttali ni mu naqaree Marième Faye Sall. Cité Faye Sall, coow la pënd bi wuréegul. Yëral xët mu njëkk journal Le Quotidien, mi ngi ñuy xamal ne ña fa dëkkee te bokkoon ci régime bi fi jóge, état bi ne leen nañ fa jóge te delloo koy caabim ndax dafa soxla kër yi. Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne kër yooyee ci Cité Faye Sall te ñu bëgg leen a nangu ñoo gën a tuuti ci kër yi état bi nar a nangoo ci seeni borom. Am na yeneen résidence yoo xam ne yéenekaay bi ne nañu bu ñu deful ndànk, ña fa dëkk dañ leen di génnee ndax état bi da koy nangu. Ñu nangoo ci journal Libération li waral ba waa SOGEPA taxaw temm ci nangu bien immobilier yi nekk ci turu état bu Sénégal. Farba Ngom ma ca kaso ba, L'Observateur ne nañu ak transfert am, maanaam ñu jële ko ca Rëbës yóbbu ko ca pavillon spécial. Mbir yi mi ngi aju léegi ci rapport bu médecin bu pavillon spécial bi mu war a def ci état de santé. Journal bi mi ngi ñuy xamal it caution beneen bu mu teg ci taabal ji moom Farba Ngom. Démb ci altine ji, L'Observateur ne nañu ci la ay awakaam yóbboon requête bi ci Agence judiciaire de l'État. État bu Sénégal ak bu Maroc, Sud Quotidien nee nañu ñoo ngi ci yoon ngir ubbi beneen xët bu bees ci wàllu yoon. Li ñuy naal bu sottee, yéenekaay bi nee nañu mooy mën a may Sénégal mu jële ay doomi Sénégal yu nekk ca Maroc te ñu tëj leen ca kaso yi, indi leen fii ci réew mi. Les Échos nañu doomi Sénégal yi ñu téye ca kaso yi ca Maroc jege nañu 300, maanaam 300. Am na ci ñoom 38 yu def demande ngir di sàkku ñu transféré leen, jële leen ca kaso yi Maroc yi, indi leen ci kaso yi Sénégal yi. Ci doomi Sénégal yi ñu tëj ca kaso yi ca Maroc, Les Échos nee nañu am na ci ñoom 10 yoo xam ne seeni peine mi ngi tàmbalee ci 3 at jàpp 25, maanaam de 3 ans à 25. La Sénégal nañu Sénégal taxaw na ci taxawu doomam yi nekk ca Maroc te am ay jafe-jafe seen digg ak yoon ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu toll nañu exactement ci 299 détenus. Journal L'Info ne ko ñu di 299 détenus yu wékk yaakaar juré ci convention bi war a dox diggante Sénégal ak Maroc. Koor gi ñu nekk ak carême gi ñu nekk, journal Tribune nee nañu njëg yu seer yi ci marché bi yàq nañu ko. Réew mu métti mi tax na koor gi ak carême gi gën a métti ci askan wi. Prix yi yokk nañu ba jéggi dayoo ci marché bi. Dem nañu sax ba léegi tax na nit ñi bu ñu wooree ba ngoon jot, ngir ñu mën a am lu baax lu ñu ndogoo, da leen di të ticc. Lii di fruit ak lujum nag, yéenekaay bi nañu seenu njëg yomb na yokk, dafa sax far doublé.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak ndogu yeeg jafe-jafe yi. Dinañ leen daal di làmbal yenn ci diwaan ci kanam tuuti ci penco geeg RFM, xool nees fay wooree boobu ak léegi, fu mel ni Matam ak Ali Bandel, diwaanu Thiès. Thiès moom xam naa ni am na lu ma ca xam, dëkk bi xaw na wow. Daañu demit Tambacounda, ñoom du ñàkk ñu boole banque ak tàngoor. Yàlla Yàlla woyofal lépp. Xibaar yi la woon ak RFM. Ancien ministre des Transports Mouhamadou Mansour Faye dafa amoon yéene tukki démb, AIBD lañ ko wàññee. Loolee nag rakk ja, ancienne première dame bu Sénégal, soxna Marième Faye Sall, rafetlu ko benn yoon. Dégg ngeen sax ay kàddoom, du luy faral di am ci rajo, waaye métti na ko lool ca jaaduwul, teguwul ci yoon. Mu ne Député yu Assemblée nationale tey jii woon nañ leen ci ndaje 11h, ndaje mu yaa ngir waxtaane yéene bu président bu Sénégal diggam ak Maroc ngir signer ab déggoo goo xamante ni ci wàllu prisonniers yi la, ñenu tëj ca Maroc nay doomu Sénégal ak ñenu tee fii ci réew mi, nees di mën a def ba ak taxawu jëmee ci ñoom, ak it ñin ci teg daan ba noppi nees mën a def ba toxal leen seen réew. Loolee ONG Sans Frontières rafetlu na ko, njiit la Boubacar Seye, ndax yàgg nañ ko sàkku. 3 weer ginnaaw lancement campagne njaayam gerte gi, waa Sédhiou baykat ya fa jaaxle lool, duy koppar yu nu seen ak i gët. Opérateur stockeur yi ñoom it privé yi joxoñ ca Sonacos. Àndoon nañu ci wàllu gëstu bi ak Ibrahima Diamé. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk yi, am nañu ñetti place: benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Ana looy soxla dëgg-dëgg ci quincaillerie te doo ko fa fekk? Amul. Bépp xeetu étanchéité pour terrasse wala rouleau chape-mur, peinture anti-humidité, peinture façade, peinture sol parking ak sol terrain, peinture époxy wala loo soxla ci plomberie, quincaillerie AAD mooy chef. Plomberie sanitaire, chaise anglaise, baignoire, hydromassage la laal de meuble salle de bain moom fa la fekk baax, robinetterie, chasse douche, miroir LED nga xam ne da ngay laal miroir bi mu tàkk, réservoir d'eau bépp dimension, pompe surpresseur bépp dimension, pompe émergée, chauffe-eau électrique wala bépp accessoire plomberie ak tuyau PVC ak accessoire PEX. Lépp loo soxla ci lumière, lustre salon, lustre chambre, lampe yi leeral ci suuf ñu ko naan spot sol, lampe yi nekk ci miir ñu ko naan spot mural, lampe yi nekk ci piscine yi ñu ko naan spot piscine. Menuiserie ba nag, serrure européen, accessoire u menuiserie, ciment, béton, fer, suuf. Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD, nekk cité Kër Damel, 33 835 50 56.